Mais Daouda, yaa ngi naan li xew démb, président Diomaye ñi amuloon yenn position yi, ñoom la bëgg a nelawal. Ñoom la bëgg a nelawal. Ki rek nga ne ma tournée bi, Ousmane Sonko dafa am lu mu bëgg a xool. Mooy ñi ànd ak moom di jouer double jeu. Mais face à ces deux situations, est-ce que jàppaloo ne ñuy jouer le double jeu, kon du yàgg dara ñoom ñu feeñ, ñu xam fan la ñu féete?
Mais pourtant ñoo ngi feeñ. Nànk-nànk te du continuer.
Normalement.
Xam nga ñii di feeñ ñëpp, xam nga mooy lan? Jàmm gën ay. Mooy ñi ci yor argument boobu.
Ah, alhamdulilah, Pro Max yi la.
Waaw. Te mbir mi warul toll foofu. Mbir mi xam fan la war toll. Mooy Bassirou dellool bagage yi. Mooy projet bi andiwaat ko.
La jub jubal jubat.
Oui. Léegi nag ku mel ni Waly moom, xam nañ fan la féetee. Mooy ñi nga xam ne ñoo nekkul ci communiqué, ñu ne entre ñoom ñaar dafa war a rafet. Mooy boo xoolee am na communiqué ngarale yi. Am na ñoo xam ne dañ ne tàmbali ci Ousmane, jeexale ci Pastef. Am na ñu def communiqué ngarale. Am na ñoo xam ne depuis lors waxuñu. Am na ñoo xam ne depuis lors estatiwuñu. Am na depuis lors posté wuñu. Démb la ñuy door a def. Mooy ñooñu di jouer double jeu bi.
Am na commencé gis de mu ne après le 8 demal alhamdulilah.
Léegi nag ñooñu temps yi yëpp amuñu woon argument. Bassirou moo leen war a jox argument. Pour Bassirou jox leen argument, foog mu kaf, foog mu ree. Fi ñu toll ni photographie yi ñoo, maanaam politique bi, ñii ñoo si gën a sonn, ñi yor compte yi ak photographe bi, ñooñu ñoo gën a sonn si politique bi. Parce que politique bi ba tey wax jugul wax dem, ay acte la. Nee naa la Ousmane xeex bi muy xeex ak Diomaye du moom moo koy def, ci parti bi la koy jaaree def ko.
Ok.
Moom noonu lay politique ak Diomaye fi ñu toll nii. Da ngay ree ci kaw, dóor ci suuf. Bassirou ree ci kaw, jéem a nelawal ay yenn patriote. Malheureusement ñooñu nelaw ñu yeewu nañ. Léegi tey nag di nga déggaat dëgg ay actes yeneen yuy feeñ ci suuf, c'est-à-dire foog nga reculer, waaye foog nga reculer. Ousmane dafa teel a anticiper, da koy yàqal.
Kuy tëdd 22 heures daal doo mën a xam lu xew.
Non, non, dama ne.
Ah, foog nga tëdd au-delà de 3 heures du matin, 4 heures du matin.
Maanaam.
Lire entre les lignes.
Xam nga wax ji yëpp, xam nga lan la. Demal waaye bureau politique ba, liñ la wax ak lii di feeñ ñi wute na.
Waaw, man de bu ma ci waxtaan rek nit li mu wax moom leneen la.
Maanaam jëmm ji ca biir ak li feeñ ci biti wute na. Léegi nag Ousmane comprendre na, am na ñu tàmbale yeewu, te moom xam na ne Ousmane lu mu jot kuuba ci suuf du mën a wax. Ousmane kañ ngeen koy fas yéenee dégg mu wax ci diggante moom ak Diomaye dëgg-dëgg? Mooy bis bu ñu ne ko Ousmane out, boobaa ñu dégg ñu xam lu kenn xamagul woon.
Est-ce que loolu lay confirmer bu Ousmane Sonko waxee ne li ma xam bëri na, damaa noppi rek?
Mais mënagul wax parce que fi ñuy xaaree Ousmane warul génnee foofu. L'objectif mooy nañ ko xatal, l'objectif mooy na daw génn. Mbir mi mooy en tout cas moo démissionné, ah, en tout cas moo jékki-jékki bàyyi, en tout cas moom moo àndul ci Aminata Touré. Ousmane du wax, ay nitam ñooy wax ci suuf, te tey di nga déggaat dëgg. Jërëjëf.
Le jeudi de Cheikh Bara.
Ah kay man kay.
Ah, le jeudi de Daouda Djigal aussi war na.
Bàyyi xaw ma dara.
Le jeudi de Daouda Djigal, ah. Ko defee ñu def révélation yi. Jërëjëf, merci beaucoup Henriette Maestro également, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar. Moom nee na xaaral ma de, voilà, ok, on arrive incha Allah. Sidati Sadi également, merci beaucoup. Fatou Diédhiou également, ñu ngi lay nuyu bu baax. Nee na Daouda, tu es le meilleur. Daouda mooy inspecteur Colombo. Ah, Ndeye Cheikh Bass également, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di jaajëfal bu baax a baax Ngone Diop aussi.
Ñu ngi lay ziar bu baax, di la jaajëfal. Commissaire Sadio mi nga sax, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar.
Koy ziar.
Voilà, mu ngi ñuy kii noonu. En tout cas, merci beaucoup. Faye Ndiouga aussi ñu ngi koy nuyu, soxna Ndeye Ami Diouf, ah, moom it toujours fidèle dans cette émission. Yacine Khouma moom depuis Ziguinchor, je pense fa la nekk di ñu teewlu. Leta Thiam aussi ñu ngi lay nuyu bu baax. Tey da nga xaw a tardé. Fatou Diallo, merci beaucoup. En tout cas, message yu bëri na, commentaire yi bëri na, mais ñëpp ñu leen di jaajëfal bu baax. Ah, message ku ñu liir ak ku ñu liiru yëpp, xam la ne ñu leen def suñu xol. Et puis kuy wax ku ne ku koy seetaan lay bëgg. Et puis gis naa intérêt bi nga xam ne jox ngeen ko bi la émission. Donc ñu ngi leen jaajëfal bu baax, di leen gërëm. Modou Cissé également, merci beaucoup d'être là. Moom it ñu ngi koy nuyu bu baax, Daouda, di ko ziar, ndaxte mi ngi way di ànd ak ñun ci bile waxtaan. Ñu jàllaat, Daouda, ci beneen actualité boo xam ne it dafay soxal rek nga xam ne moo di premier ministre bu réewum Sénégal di Ousmane Sonko, ndaxte démb ñu ngi doon amal lu jëm ci wàllum colloque international du centenaire de Frantz Fanon. Mu doon ab bés boo xam ne moom premier ministre également mu nga fa woon, waaye ca bokk na ci discours bu am solo boo xam ne rek def na ko fa. Wax na ci wàllum souveraineté, wax na également ci wàllum gouvernance, mais wax na it justement ci li nga xam ne rek moo jëm ci wàllum gouvernance extérieure boobee. Wax na it ci lu jëm ci wàllum monnaie ak lu jëm ci wàllum li nga xam ne rek moo di geste politique yi nga xam ne démb def na ab discours politique bu responsable, waaye bi ñu ko xamee ci boobaak léegi bu mu duggee ci wàllum politique, moom Ousmane Sonko.
Bon Bamba, waaw, comme ni nga ko waxee, hier Ousmane Sonko le guide def na discours. Maintenant nag dafa am ñaar te loo xam ne Ousmane mën na ko. Mooy def discours yomb na, mais si lieu bu ne ban discours nga fay def ak si ban ton nga koy defee. Et moom lay wax tey, ma ne bokk na si discours am yi nga xam ne ndaw mu Afrique di leen ko jàpp. Oui.
Après les martyrs.
Discours démb bi leneen la, c'est-à-dire xam nga dañ doon fàttaliku di màggal centenaire ki nga xam ne moo di Fanon.
Oui, Frantz Fanon.
Mu doon kenn koo xam ne ci ay jamonoom am na combat bu mu porté woon ci Afrique. Ci domaine bi mu nekkoon, ni mu doon xeexee, dem ba bind ci li nga xam ne moo di ab livre, am loo xam ne moom la doon bañ. Li mu doon xeex ak li mu doon bañ, mu nekkoon tey li nga xam ne jàpp naa ne tàmbale naa see am ay continuité. Continuité si lan? Mooy si nan la ñu mën a def ba suñu réew gi ak yeneeni réew mën a avancer. Discours boobu nag, xam nga ne moom lay jéem a
génne way.
Jéem a génne, parce que am na si ay points yu am solo yoo xam ne Ousmane Sonko wax na ko ca, te ma jàpp ne ñun ñëpp dañ cee.
Allez-y.